Are paid to do the job. That's why you should be held accountable to do that job, because you're not doing it voluntarily. When you're doing a job voluntarily, then that one, we can say ne kii mu ko def willingly pour support nit ñi. Waaye boo xam ne nekkul di ko def voluntarily, they are paying you, and the tax people are being paid. Loolu moo tax in Europe, you can never see people praising the government. Why? Because they are paying tax. Ñoom ñooy dundal government bi, ñoom ñooy jël seen xaalis from their work, from their sweat.
They do. They do. Te Gambia, yow tam war ngaa mën a understand. Nit, even yaa ngi koo fay. But even su defee liggéey bu baax.
No, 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 Daniel.
It is simple. It is as simple as to recognize that this person has done a good job and say thank you.
Yeah, you will recognize,
you should appreciate them doing the good job, even though you're paying them.
I will recognize the effort. That's what I'm saying.
And say thank you.
I will recognize and appreciate what they did.
Thank you.
Okay, lu ma nekk di wax in a certain way. Yes, yes, yes. I would say yes. But the thing is that, and the reality is, and we all know this, and we will have to accept this ne Gambia, in Africa, man la ma dee wax Africa in general, because benn booba lay sol. Moo nekk ñun ñu dee xoolee thank you suñ lifin bi, government bi as if ñooñu dañoo defar a favor. This is how we sound to them. That's why they hold us as they are the kings. This is the reality, because ñu dee sound ne, ñu dee praise gars, dama ne, ok, ñun suñu defalee tuuti sax, we have to be clapping, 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 ba nga xam ne ñoom seen ñëw, wow, why these people are even doing this? So nit preconceived mind bi am na ne suñu leaders yu fa nekk, yes, we clap for them, but the clap boo xam ne, thank you, you have done the job, we have paid you, because we are paying you through our tax money taken from our tax. We are paying you to do this job. Thank you for doing it, but we want to see more, because ñoo la nekk di jox pour yow nga liggéey ñu. So difference bi lii moo am ak si western side bi. Moo tax we are saying that we are emulating, but in practically and action du dee am. And secondly, ñun dañ war a gëm suñ boppa. Gëm suñ boppa moo nekk lan? Tey dama dee gis, even tey maa ngi woon in a forum boo xam ne I see a lot of, because I was talking on women involvement in sport journalism and also as an administrator, how you can be empowering those people and what are success stories. Mais a few of them ñooy strive towards that. And tey nit daf laa push, push ba sona, yow yaa war a push sa boppa. Comme ma push moto nii may taaga, yow nga ne ko suma push tey doo def, foog nga try nga def an effort. Tey dafa am loo xam ne rek government bi dafa am a role, citizen bi si boppam dafa am a role to play. Citizen bi la mooy role am to play mostly is to follow the rule of law. Waaye loolu, where should it start? Is the people who are implementing those policies. And who are those policymakers? Starting from the arms of government. You come to the executive, to the judiciary, and to the legislator. Then nga ñëw am filter down to the directors ak police. Waaye léegi ñun ñëpp ñu dëkk ñu am nañ ay mbokk Gambia. Tey lu xew moo nekk Gambia, nu mu nekkee moo nekk tey ku am, whether you are wrong or you are right, ku am bi moo dee am dëgga. Ku ñàkk bi moom dafa nekk Yàlla moo ko jàppale rek si lu moo def. Bon, dafa dem ba dafa am nekk norm si society boo xam ne ñu bëri dañ jël loolu noonu, dafa nekk loo xam ne it's normal for us here. Dangaa gis sax yow tey nga jógee Europe ñëw sax, lu la ñu la day def. Am na ñoo xam ne they come from Europe, come to Gambia, they are broke. But people, the complex that they have ne soo nekkee foofu noonu Europe, because the fancy things that they're seeing, coming here, coming back to, they go, ah, kii moom nii, they can do everything, wash your clothes, whatsoever. Nga dem sax even place boo xam ne ku am uppa, kooku la ñoo jóg sax jox ko toogu. Waaye when you're poor, you're nobody. That's why dëkk bi bañante, affaire bi gën a suk-sukante, ñëpp di rey seen bopp pour am place, pour egg that level.
Ñàkkee moom, loolu moom is not just Gambia. Even in the West.
No, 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 Yeah, it's
the rich. No, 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 let us be honest.
I know. No, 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 I know. No, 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 I'm not saying maybe, but in Europe, no,
yoo xam ne
Waaye Daniel, Daniel, may ko rek mu ñëw. May ko.
Don't put me in the venue. No.
Yeah.
Daniel, yaa ma, yaa bàyyi ko rek suma brother.
It's important. Bàyyi ko mu ñëw. Bàyyi ko mu ñëw.
Daniel moo nekk. I'm not saying that I know ne in Europe dafa am ñoo xam ne foofu ay mooy yooyu yoo xam nga ñu ne day waxtaan si loolu. Waaye seen culture moo nekk, da nga gis fii Europe suñu gisee borom xaalis sax, faale wuñ sax, they don't care. Because noonu lañ yaroo, system noonu la. I'm not saying that all of them, but majority of them, they don't care. Sega particularly in Denmark. Denmark laa dee gis ni dañoo toog ak millionaires laa wax, million, billionaires. They don't care. All what they concerned about, how they will be respected. This is what they're more concerned about. So tey da nga dee gis tey de fii, da nga gis fii nii, even si family si, Koo xam ne moo dee gën a am xaalis, moo am gën a am liggéey bu baax, the person is more respected in their house.
Yeah, that's true.
So lii dafa filter loo xam ne dafa am, dafa génn outside kër yi, dem si community, si society bi. Soo ñëwee tey sax nga am tey nga jógee comme tey man suma community, su ma eggee foofu noonu, the way they embrace me, it's like man moom mooy loolu. Damaa ñëw di jóg toogal, Ousainou toogal nii nii nii. No, because duma accept loolu. Waaye ñun mu ñuy def loolu, ñu ñoo war a bañ loolu, to say no, we are equal here in this way boo xam ne, because tey even Islam jox nañu that scenario of example. Su ñoo julli, doo xam ne kii millionnaire la wala kii poor person la, ñëppay taxaw si benn julleekaay bi. Soo dee tamit noonu la si biir bàmmeel bi, xam ne kii borom xaalis la or whatsoever. Even léegi sax si bàmmeel yi sax dañ la dee bëgg a wane ne ñii they are very important people, ñii they are not important people. Am na dangaa ne si yeneen place yoo xam ne gis naa ko Sénégal, dangaa gis place yoo xam ne ñu ne soo gisee, ñii famille bii nii la, ñii ñu mag lañ, ñii mu seen famille bàmmeel bi nii la. In Africa, it's happening. Ba Europe loolu amul, ku nekk rek noonu lifi ne rek yaa ngi baax. Ba tey dafa am loo xam ne dafa dugg suñu société bi, ñun loolu fa ñu génnee ko. Daddy L, gis nga tey Gambia dafa eggal level boo xam ne, Daddy L, a lot of success stories happen na, but a lot of things are also yoo xam ne they are behind, they are dragging behind, and there are people moo tax man tey su ma ñëwee ma call Daddy L, ma ne ko ne, and which we have to discuss more, ne man tey dafa am loo xam ne maa ngi solu nice, maa ngi gis nga foog ne I'm really okay, whilst maybe maa ngi wax ak Daddy L, Daddy L understand ne I'm suffering through a lot of things, because dafa eggal level boo xam ne moo nekk ñun corruption ni ñu ko bëgg a defee moo garaaw. Dañ bëgg a jël corruption def ko like it's a routine for us. Ku ñëw rek da nga dee eggal, gis nga fay bra, da nga dem ba certain time soo nekkee da nga dee xeex xeex corruption ba nga xam ne da nga eggal certain time da nga dem, why should I even fight corruption anymore? Because maa ngi xeexal ñoo xam ne sax Even following these people.
Parce que dañ ko normalize.
Why should I even fight? And I'm okay. So you know, da nga toog nga ne okay, xam nga jiba dañ ko normalize in Africa. Imagine an example of Almami James Manga. Just on the social media, you wrote reply ne, maa ngi gis living bi dem trend, trend, ñoom some of the are politicizing it. This has nothing to do with politics. This has something to do with ethics of people who are handling our security force in our country. Why? Because yow sa bopp da nga toog nga ne nga nekk a police officer, at the same time nga nekk a lawyer. Where have you seen that on earth? Who have to enforce that law become the judge? Loolu su nekkoon Europe time bi, waaye seen nañ ko home bu yàgga. Wala ñu on arrest ko. Then you are charged with the till we investigate that you are not guilty. But what do people do? Oh, he's a nice guy. Oh, I know him. He's my friend. This is why Africa is stagnant. Few people are striving by individuals with private properties. Yow yaa dee dem nga liggéey sa liggéey, nga am sa living. But when it comes to the collective of a country, loolu dafa jafe pour ñëpp ñu demandoor. Imagine nit mu def loolu noonu, nga dee nga gis kooku noonu, ñu ngi ko wax loolu, yow nga toog nga ne kooku da nga koo embrace, ne kooku sa xarit la, oh man Faye Birame suma waay la, oh Daddy L suma waay la, nii nii ne waaw, Daddy L sa waay la, ba Daddy L lu mu def rafetut, bu ko rafetal. Soo si muntee wax nga noppi. Bu bëgg na di wane ne man dañ ko accuse because, no, it's wrong. So yaa ngi bëgg a wax nit ñi ne yow mi te yow soo waxee ci kooku noonu, soo keneen su waxee nga mun a wax si keneen. Lii moo tax Gambia joxeñante bari. Keneen du wax si Daddy L because Daddy L suma xarit la, suma brother bu baax la. So Daddy L luñ ko wax rek, whether it's right or wrong, man I'm gonna defend Daddy L. No. No, we have to distance ourselves when Daddy L did something wrong.
Waaw.
We distance ourselves from Daddy L. Pour ñu wane Daddy L, what you did is wrong.
Waaw, may ko mu laaj mu ñëw.
But this is something loo xam ne Faye Birame, we have to talk about jikko. Jikko ak melekaan lañ nekk di war a wax, jikko ak melekaan. Jikko ak melekaan dafa ute. Jikko moo nekk loo xam ne dafa in very area ak déggu. Lii dafa nekk problème lu bëree bëri bëri. Gis nga tey soo gisee ñun tey lu bëri change si ñun, nekkul ne because comme ne ok dañ jógee ne ok dañ déggu rek de. Dafa am lu change si ñun ne dañ bokka, dañ nekk si European system boo xam ne dañ miin system bi, because doo saaca soo nekkee sa liggéeykaay, doo fen soo nekkee sa liggéey, because dangaa bëgg a gaay respect la, dangaa bëgg a gaay ñu jox la cër pour nga am award, pour nga am recognition. Why should you have recognition? Because you have to put up some attitude, some behavior towards your work. Ethics.
Honesty.
Dangaa ñëw, honesty is really important. Dangaa ñëw liggéey 8 o'clock nga lifin, because xam nga ne with that suñ la daxee rek doo am looy lekk. Tey suñ defee loolu in Gambia with the system, tey man ak yow fu ma daanale moo nekk, man ak Daddy L tey mun nañu xëccoo dara.
Comme ok, ma toog, ma del tey.
Babou, bàyyi Bàyyi ko plateforme bi ñu déglu ko.
ma gis tey nit am xew. Non, non, mun ngaa wax, my bro, mun ngaa wax.
Baba.
Non, bàyyi ñu bàyyi la plateforme bi, yow kay, yow sama bi du jeex moo tax.
Baba, Baba, loolu moom, loolu is not No, continue, continue, wàccal.
Amul problème, kaay wax.
Yaa ngi wax lu am solo.
Continue.
Yaa ngi wax lu am solo, continue.
Oh, sorry for that, my bro.
No, continue, continue, foo doon, foo nekk.
For instance, tey soo demee tey comme si xew, nga gis tey ni dafa toog, maa ngi gis Usun Gambia post something, a police officer mooy xew, mu block the whole entire place. Now, if someone have an incident, if someone have an incident in that place, like ambulance ñëw, how do you expect kooku naka la ko mën a evacuate from the person's house to the hospital? Dara su waree happen, like a fire outbreak, how do you expect? So community bi war nañoo am loo xam ne dañoo am moo nekk community hall, town center. Loolu mu ngi am si lot of areas here. Community town hall center, nañ make sure ne dañ war a activate foofu noonu, wala ne ku xam ne dafa am programme si dex bi, si gox bi, try nga dem def foofu noonu, community bi dina wàññil loo xam ne yow, like su nekkee 1000 la, ñu defal la ko 500. Waaye maybe nga contribute tamit every month 10 10 dalasi or 50 dalasi every month pour community town hall center. Either meeting su waree am foofu, wala ngénte war a am, wala dara war a am, except xanaa mu nekk dëj. Waaye loolu su nekkee dañ koo def, dafa easy because in Europe, that's it. Doo mos a gis kër mu mbaar si dëkk te am nañ fu yaatu, but they will rent a hall or maybe a private hall or community hall boo xam ne they will have a discount pour def ku bëgg a dem rek mu taal sa moto mu dem foofu noonu.
Def like a community park.
Don't disturb the
Community park.
Community park, exactly.
Waaw.
Loolu
boo xam ne su amee area boobu yëpp foofu lañ koo defee.
Da nga gis ne loolu noonu yëpp dafa grow, dafa grow. It makes our people to grow, to be civilized, to be updated, to be part of the system. Waaye soo gisee tey nga toog na si koñ bi, am na ñoo xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi tëdd seen biir nekk feebar ba bëgg a dee. Man suma mag experience na loolu balaa mu gaañu. Mu ngi tëdd si néeg bi, gay def benn bugaara bu mu ngi saf ba mu bëgg a dee, mënut a nelaw. Dañ ko war a évacuer néegam, yóbbu ko suma néegi yaay pour mu fa tëdda, because he was battling with a very serious sickness. So da nga gis ne loolu yëpp yaa ngi amal kooku mënut a nelaw. So what I did last time is that dama ko war a jël foofu noonu yóbbu ko ba xew bi jeex ma ñëw. So these are things yoo xam ne community bi dañ ci war a jóg, te loolu noonu nekkul tamit government bi moo si rek jóg, because local government bi tamit am nañ si waala, councilor yi am nañ si waala, am nañ gis bëgga bëgga. Moo tax councilor si, soo nekkee si councilor si gox sax, dangaa dem nga xool sa nit ñi naka lañ fanaanoo, lan lañ nekk di jànkuwanteel.
Naka la sax, Hunay la la?
Hussein.
Husseina. Ok, Husseina. Li nga wax du important la, waaye soo gisee ñun tey mënuñoo am loolu, because maa ngi jégalu si kàddu gi, alkaalo yi ndee jox suñ land si ñu ko dee joxe la, because tey booy sanca dëkka, yee dëkka bi ba boo koy sanca, war nga see xalaat lopitaan, war nga see xalaat school, war nga see xalaat marché, yee war nga cee génne yoon yu correct. Waaye ñoom moo tax nga gis, was it like 2 years ago ñu ngi daaneel këri jàmbur yi?
2 years ago.
Yeah, because dañoo ñëw, yow dinañ la jaay kër, baabu ñëw ñu jaay ko ko, keneen ñëw ñu jaay ko ko. Gis nga dinañ xar, excuse me, dinañ xar benn koñ, jaay ko, jaay ko yëpp, duñ xalaat yoon sax, duñ xalaat yoon, duñ xalaat school, duñ xalaat community center, duñ xalaat park. Xam nga loolu fu mu nekk nii, suñ government bi ak local government dañu war di toog, because government ak local government they link, dañu war a toog di waxtaan. Waaye du problème suñ African bi mooy tey dangaa gis Talib UDP la woon, fa la nekkoon ba toog. Barrow du nangoo liggéey ak Talib because mu ngi feel ne Talib UDP la. Te UDP, when Talib become UDP, dafa nekk election lañ ko, parteem la, that's fine. Dama give you an example, even génn na ma, parteem la, wante doesn't exclude ne moom du Gambian citizen. Yeah, ba tax président bi war naa mun a liggéey ak moom, toog ak moom sax, change ideas, exchange nu mu fa war a taajoo pour ñu dimbale doomi réew mi. Waaye ñun suñ politique moo bon, moo tilim ba duñ dee xalaatee noonu. Moo tax ñu jël alkaali yi sax lañ war a nangu laan yi seen loxo. Loolu lañ war a
Gars yi dañuy yàq dëkk bi. Ñun amu ko, amoo teew sax, amu ko bàmmeel bi dañ ko jaay suñu bàmmeel.
Ñooñu indi problème bi yëpp. Ñooñu, to be honest, let us be realistic.
Ñooñu problème yi ñu dëkkee nii yëpp.
Waaye ute nag, kan mooy dem sampa kër si bàmmeel? Kooku de moom dinañ.
Ah, ma ne,
Boy, billahi wala Daddy L, ma ne xuloo bu tànga boo xam ne laa wax, bàmmeel Christian yi.
Gars yi eewu bu dem feccakati ba Linguère yaa ngi fa bari na.
Billahi wallahi tallahi.
Waaye xam nga,
Yow ñu nii di sampa si kaw bàmmeel, yow ñu dee faale loolu léegi.
Yeah, waaye xam nga, comme
Ñun suñ supermarket bi ñu fi am nii, bàmmeel la woon. Waaye kan fully remember bi ñoo ndeysaan génnee body yi di leen transfer, ñu sampa fa supermarket.
Dégguloo.
Yeah, mun naa possible. Waaye man naa foofu moom duma fa dëkk, yàlla na bu ma sampa si kaw kenn ku sanga.
Ba pare, Fay Bira, man,
Ni problème.
Fay Bira, gis nga, Fay Bira, gis nga leneen lay war a jàng tamit moo nekk. Gura Gambien bi du dee mun a buggante ni moom Gambien la. For instance, tey, man ma dem, man dama dee rus man loolu noonu, dama dee rus, dama dee rus torop. How on earth, like for instance, mu ñëw Europe, the first thing Gambian will tell you to a fellow Gambian, bul nekkaa Gambian xarit. Loolu dafa ñaaw, dafa sad.
Man na dama dee wax ku la wax loolu, Seetlul moom si boppam, because ñu ne li nga doon boo ko bañee dafa fekk.
sa moromi Gambien mu laa nekkaa ñett xarit. Man mënuma understand loolu. Yee ñaaw.
Waaye Babou, bu ma yëngal waay.
Allo?
Waaw, ñu ngi laa dégg, Ousseynou.
Ma ne Fay Bira, dafa benn acapella, ma ree tuuti.
Xam nga Babou, xam nga ne man dama bëgg a fecca si suma xol bi. Muy teg music.
Waaye xam nga, Fay Bira, waxtaan bi mu ngi ne.
Man suma feccee rek, amal ne sarale duga na, sarale duga na.
Ay waay.
Badou.
Parce que sama fecce rek, nga di ko suma mu ne sarale duga na.
Ay waay. Waaye dafa am solo, comme ni ñu ko starté woon rek, moo nekk ñun dañu war a xool suñu boppa first. Though it's normal pour ñuy blame the government, comme nu ma waxee, because tey, képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Barrow, si ñun nga jógee nga dem foofu noonu. Xam nga, so it's very important pour ñu xool suñu boppa bu baax a baax a baax.
Yaa ngi yëkkati Barrow rek, Daddy L wàcc na, ah.
Waaw, Barrow moom fa mu dem.
Waaye waxal si Darboe tam.
Non, xam nga Darboe ñëwaangut foofu. So man moo tax du ma dee bugg a wax si opposition.
Dama jaaxale gars yi UDP dama.
Man nag, man du ma dee bugg a wax si opposition because nekkaanguñ foofu noonu. Understand? Waaye dafa am solo parce que waaw, gis nga ñun Gambia, we have a long way to go. Ñun we have a long way to go. Te ñun dañu war a ubbi bukki yu bari ñu read ko balaa ñoo mun a success. Because Gambia mooy dëkk boo xam ne comme xam naa kii, kii suma mbokka la, even si tapale. Nit dina tapale mu sàcca o mu kamasa mu scam. Di nga gis ñoo xam ne dañoo ñëw di ko defend. Te ñëpp xam nañ ne dinañ fekk nit sa red handed ñu téye ko sàcca, dina am ñu ko defend.
Ah, dafa mel ni dama gis suma séeri koko de. Cum.
Understand nga? So,
ma ne ko mbageel, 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 mbageel.
Understand nga? So lii dafa nekk loo xam ne ñun dañu war a xool suñu bopp bu baax. Because tey suñoo blame government, man dama dee wax suñoo blame Barrow, nañ ko blame 50%. The other 50% nañ ko share suñ bopp.
Non, nañ ko blame 70.
Non, 50, Fay Bira.
Barrow ku jara blame 70, non, 70. Barrow dañ ko war a blame 70. Booy Barrow jógee si security guard bi jóg nekk président. Barrow ku ko jox exam mu fail ko, maa la wax, ku ko jox exam mu fail ko.
Aywa, Fay Bira, dafa am solo, to be honest. Xam nga lu tax ma wax lii? Because Gambia mooy dëkk boo xam ne Baba Jawara lu ko fail-loo ñun la. Jammeh, comme ñu bari niñ ko waxee, he was a best, du ma wax best, waaye he was a good president. Waaye gis nga Gambia ni ñun suñ boppa, ñun ñoo bañ suñ boppa. Gis nga Barrow bu mu toogee ees, nañ ko bàyyi xel. Barrow time boobu du dee bugg a xool nit.
Ma ne dafa bëggoon a wàcce sax after 3 years, nañ ko wax.
This is the fact. Barrow pare woon na pour wàcca. Waaye gaay bu ñëwee, those kaña yi bu ñëwee ñu jege ko.
Waaye waxal wax bi waaye.
Waaw.
Bu ko, ma ne na taab ko table yango ne bu fi jéem a aaya kaña yeeg na tegal ko.
So gaay bu ñëwee ñu jege ko. No, to be honest.
Wala boole booy wax ko.
Su, non, maa ngi wax si, nekkul ne dama xool si ko de. Beneen, maa ngi beneen live.
So dama link gaay, comme am na ku ma laajte fii lan laay xool si kaw. Am na beneen phone bu nekk si kaw, so beneen baa ngi si suuf ni. So su ma wax, both side laa dee concentrate, so nekkul ne dama xool si kaw, ok?
Non, da nga waroon a def si beneen lii mu taxaw moom tam.
Waaw, xam nga comme foog ma ut beneen stand, so I have to, dina ko war a find. Ok.
Or maybe link ko si something.
Waaw, dinaa ko def. Comme jégal leen, waaye fan yi dinaa jënd beneen lifin, how to call it. Ok, lu ma wax, kooku loolu la bëggut a dégg, dem na xam na. Ok, lu ma wax rek, gis nga tey ñun Barrow bu mu toogee ees, ñun ñëpp xam nañ Barrow. Barrow, Gambia ni luñ doon wax, Barrow du dee nangoo wax, Barrow du dee lifin nii, because Barrow bu mu ñëwee noonu dafa mel ni ku ñemewut. Waaye gaay buñ ko jegee ñu commencé di ko pompe, di ko nok odu gaay duma kutindiŋo, di ko ko jox si faarami waxal.
Di ko nokkos.
Waaw, Barrow tamit commencé nag. Moo tax Barrow léegi daf dee yàkkamte meeting sax am pour mu téye mic.
Même toj kaas yi rek.
Waaw, moom su téyee mic right now, daf dee mel ni rek comme man bi nga xam ne gis naa wonjo. Waaw, su ma naanee wonjo moom, yal na bu mu nekk wonjo boo xam ne sa saay moo ma ko defaral.
Man mu gis supa.
Non, fayda, xam nga lii, ñun, wallaay, ñun Gambien ni ñun ñoo bañ suñ boppa. Comme nu ma waxee fo about others yi, government tamit su ñëwee si society, the same thing la. Tey koo xam ne bo gémmiñam baa ngi niir diwtiir, loo wax dina taxaw muy defend Barrow ba dees. Understand nga? Bàyyi ko xel. Ñun ñëpp gisoon nañ fi ñoom docteur, suñ docteur yooyu noonu. Ñu dee taxaw national television si yeneen li plateforme yi di against Barrow ba Barrow mun ko muñ mu tontu ko. Where were you? Kooku tey moom mooy toog rusut ragalut muy taga Barrow. Gis nañ fi suma waa ji Sabally.
Baraka TV, Baraka TV, Baraka TV.
Waaw.
Loolu moo tax Olof Njaay mu ne, Olof Njaay mu ne, sooy bugga, bugal lu em. Sooy bañ nit tamit, bañal nit ki lu em.
Waaye Husseina, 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 sorry, Husseina, fii, non, fii nag du affaire yi bugga, du affaire yi bugga de. Ñii bugguñ, nañ déglu bu baax.
Non, dama la ne, tey soo gisee ñooñu su bés bi, xam nga tey, ok, even they are criticizing Barrow, like, because ñoom the way they were criticizing Barrow was so aggressive. Mais nga xam ne it's like a hate in a way ne comme like ñii moom ni ñu bañee Barrow dafa garaaw. Moo tax may la ne sooy wax si nit, sooy bañ nit, bañ ko mu em. Sooy bugga nit tamit, bugga ko mu em. Bugga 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 boo xam ne yow tey mun ngaa follow ak moom. Because ni mun naa àndaa tey ak nit, man mun naa dem ak yow tey, maa yow ñu ànda. Ñu am certain level boo xam ne bu ma àndawaat ak yow because agree ma sa policy, agree ma la def, ma dem àndaa Fay Birane, Fay Birane boobu noonu, nit moo mel noonu. Moo tax tey dafa am tamit beneen side boo xam ne tamit nit moo nekk da nga war a am sa integrity, sa self worth, sa value. Dafa make sure ne
ak da nga war a ut beneen mic nag, boy. Mic bi ni ma ko gisee si YouTube bi, boy. Moo da nga war a ut beneen mic bu ndaw.
Maa ngi yónnee naa yëpp, ah. Yaa ma fàtteel sax.
Because tey waxtaan bi nii, te Gambien bi, da ngaa gis Gambien bi, one of the weakness we have moo nekk Gambien. Dama seetlu lu bari tey man, I'm young, I'm still young, but dama dee bugg a research a lot of things balaa maa ñëw pour bugg a wéy wante wala bugg a am a point pour argue. Waaye Gambia dafa consumed by hate, dafa consumed by jealousy, dafa consumed by everybody wants to lead, dafa consumed by everyone is right. Opinions are too much in Gambia. Man, I don't believe in opinions. I don't. It's not like sounding a dictator.
You don't believe? Sorry. Husseina, Husseina, nga ne believe a lot of opinions.
I don't believe in a lot of opinions. You know why?
No.
Because some opinions don't sound like an opinion. They're not opinion. Opinion comes when there is something that we have to make move forward. For instance, tey, where your opinion will come like, naka la ñoo doxalee dëkk bi? Mu ne la man, suma gis-gis, nii la ñoo doxalee dëkk. Nii laa ko bëggee, ok, ñu ngi strategize something. We want to build something. Or we are seeing now, gender disparity is very too much in Gambia.
when it comes to a lot of sectors. So how are we gonna fix this? That's why opinions will come on the table to say, this is I think, what are the things and this. But tey da ngaa gis koo xam ne mu ngi wax loo xam ne purely kii nekkul di wax opinion, mu ngi wax lu ko neex. Because fu mu ko mu ma wax noonu sax, sa bos sax nangul naa la ko sa nii. It doesn't sound well in Gambia. Tey soo gisee tey ñeneen dem jàngi, soo gisee ñeneen dem school ñu jànga.
Ousseynou, sa xale yaa ngi lifin de.
Yow, suma boy, suma boy la. Kii yaa bas ma. Da ngaa gis ne loolu noonu dafa am ñoo xam ne when they are sounding comme tey nga nekk expert, like, ok, ma nekk expert on something, keneen nekk expert on something. Xam nga loolu xam-xam moo fa daw, because we learn it from the theories. Léegi koo xam ne dafa mel ne nga ne kampe ak school. Léegi ku nekk kampe ak ku nekk school du mun a xeetoo woy di wante, mun na possible. Parce que nga lu tax nit ki daf koo jànga, ñëw woon na ne nii lañ ko war a tegoo, ko mu ne déedéet, noo ko tegee du noonu, maa la ko gën a xam, fekk kooku moo ko jànga xam ko. Lii dafa sonal Gambia. Dafa sonal Gambia torop sax si social media bi. Ku toog dafa wax lu ko neex. So moo tax léegi nit ñi sax, it makes a confused generation buñ nekka ne ku nekka mu ngi right. Léegi kan moo wrong? Who is wrong to be rectified? Nobody.
Banjul de ñëpp a right de.
Ñëpp a right. Everybody is right in Banjul. Every single corner. No, loolu sa xalaat ne la, nangul ne la ko. Of course, da nga ko war a nangu because kooku lu ma wax dafa tegu si yoon. Waaye yow yaa ngi wax based on yow sa buga buga. Gis nga ku nekk opinion moo nekk yow loo foog, yow loo foog mun naa wrong. It can be totally wrong. It can make no sense. But loo wax tamit mun naa am, it can make sense. Moo tax that's why you bring experts when it comes to analysis. Because dañ ko jànga, dañ ko teg si yoon. Moo tax soo bëggee jànga even in university, dañ lay def professional.
Guys, tap leen screen bi waay, eh?
Waaw.
Tap leen ngeen share, tap leen ngeen share.
So loolu moo nekk
ngeen may gift yi tamit.
Tey Gambia dafa nekk loo xam ne, waaw, your shoes. Where your shoes? It's here.
Waaye jox ko Madam Njaxe mi rek mu
Ku ndaw ki la de.
Waaw, waaw.
Di create.
Ku ndaw ki la.
Trial nga dimbale ko, trial nga dimbale ko. Ah, voice am baa ngi génn trop. Voice am baa ngi génn trop. Gis naa nga dimbale ko. Waaw.
Sorry, so léegi moom every time rek loolu la def. Give her this one.
Ok.
Moom benn cin, benn cin moom rek la bëgg. Moom waa Banjul la.
Ana Pël la?
Benn cin moom rek lay topp.
Ma ne xanaa Pël la?
So noonu la, man dama lay ñëw ba dama, ah?
Ma ne xanaa Pël la?
Non, non, yow séeréer la, seen boy mbooj la sax.
Ey waay.
Waaye nga rek. So noonu la, so So Gambia, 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 trust me.
so waa jaa ngi fi de.
Lii dafa nekk loo xam ne dafa soonal ñu bëri. So tey da nga de gis ne mislead bi sax, even si islam bi sax, si diine bi sax nii la. Da nga gis ne dañoo ñëw di wax seen xalaat rek, di wax si xam-xam bi. Dañoo ñëw rek di wax si leneen. So misleading bi daf day bëri ba nga xam ne after ku nekk daf day feel like ne, oh, Fay Birane moom, ah, man Fay Birane rek laay topp because moom laa gëm rek. Because lu ma wax, it favors me what I want to hear. You understand? But you are not seeing the right angle of the thing, and you don't want to accept it. As long as it favors me or it's right on my side, I'm fine with it. But instead of, moo tax Gambien bi ragal a wax dëgga. Gambien dafa ragal a wax dëgga. Gambien bi da ngaa gis tey dëgga sax, jar na nga, da ngaa distance sa bopp sax, nga noppi teg. Because the person is not like, yeah, because you don't like the person.
Wala nga ne
waaw, waaw, ko si walaay. Yeah, exactly. Te yow xam nga dëgg baa ngi nii, instead nga dooleel ko, so da nga ko dee néewal. Waaye da nga gis tey, fen bi moo supersede Gambia. Nit ki dafa nekk si fen bu rëy, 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 nga xam ne kii dëgg dëgg du moom nekk benn dëgg. Ba da nga ko si support, jàppale ko si. Exactly. So lii, après nga fa ñu xeex ko. Lii, we have to fight this. Te su ma rongee moom naa nangu ne man, ah,
ay man de waay, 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 suma heart, sweetheart. Non, bilaay mooy jàmbaar. Lii, Seri Koko. Ma ne ko Seri
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf si dig bi. So yaa ngi gis ne yow tey Abaraka, ñu ngi am plateforme bi nii. How many people nga gis sax? Waaye tey xoolal tey, su nekkee kaa moo war a am si beneen lifin, it will be full because Gambian bi du dee bëgg lu baax. Always lu mu bëgg a dégg moo nekk. Always lu mu bëgg a dégg moo nekk. Kii mu ngi yàqa kii, kii mu ngi xas kii, kii mu ngi yàqa sëy kii. That's all we are interested to listen to. But we will not be interested to listen to how we're gonna build our country together, how we're gonna be dialogue together.
How are we gonna fix things together? How are we gonna be engaging each other? How can we love each other? How can we improve in a lot of things? Sénégal fii la rawee Gambia. This is the painful truth. When it comes to the nationalism, they always come together. They have their differences, they support each other.
That's true.
But when it comes to nationalism, they always come together. They have their differences.
Gambian bi nag mun naa jël keneen.
Mun naa, thank you. It doesn't make any sense to me.
Li nga wax
It doesn't make any sense to me because da nga gis tey da nga dem sax ñu embrace, oh, Gambian bi baaxul, but yow Gambian nga, yow du Gambian baax, yow
Gambian. Du ñëpp nag, xam nga, du ñëpp. Because tey man dama dee wax ne Gambian bi ñu baax lañ, waaye when it comes to loolu moom, yow mun nga am sa business fii sax de. Soo gisee tey naar yi yàpp ñu suñ di réew mi nekk noonu, yee ñun ñoo leen dooleel. Da ngaa gis Gambian bu am business sax di jaay di same comme lu naar bi di jaay, they would rather dem si naar bi than jënd ko si yow.
Ay, loolu du fi jeex.
Loolu, waaw. Yeah. You know, mun ngaa indi fii sa business de, ñu gis keneen, they would rather jënd ko si kooku than ñu jënd ko si yow. Loolu moom suñ jikko la moom.
Waaye Faye Biram, am na loo xam ne tamit bëgg naa ñu waxtaanee ko, because ñu ngi ma jox.
Ah, Pro Max a ngi nii waay. Cissé Ngari Lam Tooro. Égal, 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 égal.
Am na lo comme luñ ma senoon démba, kii naka tudd sax, Voice of Fanta moo ma ko senoon, xam naa moom lañ joxoon story bi. Waaye gis naa ne comme ñu bari ñu ngi ko waxtaanee léegi, moo nekk boy bu ñu rey noonu, ñu dem sànni ko si mbedda bi. You know, def naa si vidéo balaa ñu ñëw live nii. Ok, nañ bàyyi ma, waaw, bàyyi ma read ko rek mu ñëw. Waaw, nañ lifin ma read ko. Ok, ñu ne kii mu ngi tudda Karamo Sambu. Karamo Sambu nag, ñeneen ñi ñu ngi ko ooyee Kara. Kara nag dafa nekk koo xam ne jamono bi police yi ñu ngi ko lu ñoo waree wanted, maanaam noonu la, noonu foofu lañ ko list. Moom nag dafa nekk koo xam ne ñu ne ku ñoo ooyee Ba Seeni Kaañi, ñu ne Ba Seeni Kaañi moom waa Kombo Lamin la. Waaye Ba Seeni Kaañi moom dafa wax ne dafa dem seeti Karamo bi nii, ku ñoo ooyee Kara. Kara Sañang la dëkka. Waaye Ba Seeni bu mu demee foofu noonu, ñu ne guddi Sunday nag si lañ fekka Ba Seeni ñu ngi ko jamat jamat ay paaka, ñu sànni ko si mbedda bi. Fekka police yi ñoo doon dem patrol, ñu dal di fekka Ba Seeni yaramam bi noonu ak bodeem bi, ñu ngi ko sànni si biti. So police yi si lañ ko dal di jël, ñu rush ko Brikama Health Center. Foofu la docteur yi confirm ne dal dina gaañ, naka dee na. Waaye kii nag Karamo bi nii, moom balaa lii yëpp di xew, moom ñu ne am na kum yónnee message di ko wax ne Ba Seeni, moom dafa nekk koo xam ne am na groupe boo xam ne dañ ñëw ñu jël baagam yi, ñu ne dafa sàcca, soo daw na mu dem. Moom Kara lii la doon tooga pour loolu la moo wax mbokk yi. Si lopitaan bi foofu noonu, bu mu ñëwee moom si boppam ñëwoon na bi si lopitaan bi, Kara boobu noonu, fekk police yóbbu nañ kii boobu. So mbokki Ba Seeni si lañ ko approach, ñu ne ko ne dang ñu war a wax lan moo dal kii ak ñan a ko def lii. Waaye ñu ne Kara nu mu doon tontoo mu ngi panique te mu ngi lox. So xam naa rek busy bi, gars yi nu mu doon busy rek, kenn gisatut ko. Ba tey kenn gisut Kara bi nii. So police yi ñu ne ñu ngi ko wër te ñu ngi ko soxla. Vidéo bi ak picture bi def naa ko suma plateforme bi. Mun nañoo seet pour ñu xàmmee ko. Ku ko gis rek nga xam ne bandi la.
Danga ko waroon a def si sa gannaaw, def screen lifin ko si sa, mu nekk si sa
Waaw, dama am ma si beneen lifin bi la nekk, si beneen phone bi bu nekk yu. Waaw, waaye vidéo bi mu ngi si suma page bi, mun ngeen ko seet, ngeen gis netaalam bi. So mu nekk koo xam ne boy la, te police yi jamono bi ñu ngi ko soxla bu baax. Ku ko gis rek bu ko nëbba, parce que ñu ku bon moom kenn waru ko nëbba. Waxuñ ne moo ko rey, waaye at this moment moo mun a wax lu set.
Mooy di main suspect.
Waaw, moom moo mun a wax lu set, because kii moom la dem seeti, te moom the same person amul na kum send message di ko wax yenn story about this same guy. So moo tax nag moom Kara moom moo mun a wax.
Waaye Gambia dafa garaaw léegi de. Waaye bàyyi affaire yi kaani gu saf, yow tegal foofu noonu.
Ebi, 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 yow danga ñu tiital sa, fayal sa mic bi ba. Waaw, ok.
So mu nekk loo xam ne jamono buñ toll nii, lii moo nekk, waaw, niñ ko waxee du kaa nag, waaye moom moo nekk loo xam ne dëkk bi yëpp lii lañ nekk di woo jamono bi, parce que mu ngi yitteel police yi trop pour ñu xam, parce que ndaw, you know, bakkanam bi demee noonu te si lu ñaaw.
Ok, Modou Sy, Modou Sy, I think I remember you, I think.
Waaw, police yi nuñ ko waxee, kii ñu bari ñoo ko jamat, nekkul kenn nit sax moo ko jam, dañ ko jamat jamat, to is mean ne groupe la. So affaire bu tamit loolu la, rey bi jamono buñ toll nii, ay ndaw ñoo dee jël ay seen morom o mag, ñu dal di ko rey nu mu leen neexee. Yow bi nga demee Gambia, noo ko gisee?
Kan, man? Ndax Babou, noo maa gis nii, sama ruxa gi kenn du ma ko yàqal. Man du may dugga fu bari yi de. Non, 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 non. Comme pour ma ne ndax safe na am safe, dama demul place yoo xam ne sax dinaa seet ndax safe na am safe. Noo maa gis nii, Babou, man ragal moo tax. Gis nga Manchester, Birmingham, léegi-léegi su ma fa demee, because niñ ko dee waxee daf dee tax ma ragal fa. I remember one time dañ demoon Gamo. I think it was Birmingham or Manchester. So ñu ngi ut place bi. Waaye mu ma waaja suma moto bi de, waaye gis benn waay mu ma approach, mu nga ne tas. Gis nga ni ma dawee suma moto, bunti moto bi laa mbugal si suma gémmiñ bi, ndig ragal rek. Bu ma gis nii nag, ori suma maam nu mu baree wax la ragalee, dama dul dem place yooyu sax ba xam na safe naa safe.
Aywa, dama gis benn boy, moom ñu ngi ko wax coach, lifin la, maanaam fighter la, mu ngi dem Gambia. So mu ngi wax comme mu ne boy, ay boy yu ndaw, mu ngi leen a vidéo, mu ne ñu ngi koo toppa depuis kañ, ñu ngi koo toppa. Jamono bu ñu toll nii, ndaw yi nag ñu ñemee.
Man li ma mun a wax feena, lu ma mun a wax benn, maa ngi bu ma demoon Attack, I remember, maa ngi dem Attack. So dafa amoon suma ay doom yi ma àndaloon. So am nañ ticket ba pare, waaye man dama waroon a meet ak Nancho. So Nancho bu mu ñëwee, man maa ko fa jiitu because maa ngi amoon ñu ma àndal. So moom bu mu ñëwee, mu wax ma fu mu nekka. So man maa àndal si kenn si suma xale yi ñuy dem foofu noonu. Waaye maa ngi téye suma mobile bi di wax de. After ma téye mobile bi nii, waaye ñii nii lañ def suma, waaye fekk xamuñ ne maa ngi ko danka danki dee yàlla nag. Because xam naa lu fa, because advice nañ ma already, because the crowd bi dafa bari woon. So ñu ne ma moytu sa mobile bi. So bi ma wax, dama ko danka danki dee yàlla. Booy Babou, ñii nii lañ def suma mobile bi, xëcca ko. Ma ne hey, hey, mu xëcca. Ma ne ko yow nag suma yaa ngi xëcca. Ba pare after bi ma yuuxoo, gars yi dafa mel ni gars yi dañ ma bëggoon a songa, comme like xeex moo am. Waaye nag moytul ma nit ku ndaw nag. Gis nga bu ma duggee seen diggante ba fifu, dañ ma, xam naa ñu ne kii nag moom tuuti na, waaye ma leen ko laal. Dañ ma bàyyi.
Dëgër la.
Bi ma, non, xale yi, because dañ xëcca, ma ne mu xëccaat rek, xam nga rek, ma waddee koor. Yeah, after gars yi ñëw pour mel ni xeex moo war a am, comme xeex moo am, comme sooy aate xeex si su. Waaye gis nga bi ma xëcc, bi ma bipoo seen kaw, ba after ma face leen nii, maa ngi dox gannaaw gi, loo leen, maa ngi leen di wax, hey, loo leen di def nii, lii mooy lan nii? Ma gis gars yi joxe gannaaw. Ma ne xam naa ne xalaat nañ ne lu ndaw lii moom waruñ koo laale, buñ ko laalee kii kaani bu di jara. Ñu bàyyi ma. Because dañoo jël suma mobile bi, suma mobile bi la gars yi bëggoon a jël. Loolu moom, boobu moom man la ko gars yi def moom. Ma ne ko boobu moom si attaque bi moom man la ko gars yi def boobu moom mun naa, waaye xam nga xale yi rek. Maa ngi gis tam si benn show tamit ba police yi ñu ngi wat gars yi nii di xotti seen boppa bi nii ñoom tamit. Loolu police yi waruñu woon a def loolu nag, because ñu ne xale yi dañ doon sàcca, ñu leen di wat nii. Gisuloo vidéo boobu di dem viral?
Non, non, gisuma.
Non, waaye to be honest, loolu gars yi waruñ, police yi ñoom digal ne Yàlla, loolu waruñ ko def. Suñ sàccee na luwaa teg na, xam nga, nañ teg yoon si seen kaw, waaye amuñ benn right di jël seen boppa yi di ko def comme like
Xam nga, those are the, xam nga, yooyu ñooy façon yoo xam ne lii moo tax comme ifi bandi ak ifi yu bon yi mënut a jeex, parce que tey kooku def loolu amul benn punishment lu kaw dog kawaram bi o nga téye ko benn fan nga bàyyi ko, dafa dem def lu gën a garaaw. Understand nga? Waaye suñ jëlee gars yi, comme am na magistrate bu ne, I don't know whether is Bundung, fo awma, Mane, something Mane, Moom duy xool boti kenn, waaye xoolal rek, fan yii nii mu ngi pack everything. Case yi yëpp la draw because am na ku ko attaque si biir court house bi si boppam. Waaye Yàlla dimbale ko, dara jotut. Naam.
Abaraka, man lu ma bëgg a sànni si loolu moo nekk. Ok, no, it's true because Gambia léegi xale yi dëgër sar dañ jël yenn dara yu ñuy def loo xam ne it's really disheartening gis yenn xale. Suñ dee wax sometimes parents yi yaruñ leen. I think parents yi, they are doing their best, ba pare tamit most of the time dafa am yoo xam ne tamit dana dem yar sa doom, sa doom ñu nekkaat beneen melokaan. Even borom xaalis sax, they are facing deep challenge right now when it comes to certain kids because they give them everything. They give them good school, they travel with them, they did everything, privilege, but xale bari jóg rek because society buñ nekk la, toog rek bon. Am na koo xam ne yaayam dafa jóg depuis suba, du gis doomam. Doom bi dafa nekk si nit ñi rek di jàngal lu bon sax, su nekk si garage bi ñu ko yónni ay cigarette, ñu ko yónni ay lii, demal jënd ma ay dem, xam nga yooyu noonu yëpp, which is wrong. Léegi soo téyee xale boobu noonu si police bi, mu def crime, it's really scary in Gambia right now, you know, because da nga dee mën a génn sax ñu kof mobile bi, ci daf daa ñu kof sa mobile bi wala atara. Moo tax soo nekkee yow kenn bu ko nangu. Always comme ba fay bi daan wala dawal, dawal, dawal sa life moo gën. Waaye what can be the solution suñ leen téye si police station bi, ñu bàyyi leen? Lan lay war def moo nekk, gis nga Jahally Pacharr mu noonu lañ war a fara fara ba mu correct. Nag government bi dem jëlee, gis nga watering can yooyu noonu, nañ si jëlee ay thousands, dem jël ay carotte, ay jaxatu, ay mbooxa, ay bisaab, lépp loo xam ne mu ngi dimbale Gambien bi pour mu chop, pour mu am good health. Xale yi nañ dem foofu noonu, ñuy liggéey, di liggéey. Suñ paree ñu fay leen what they have done for their labor. Maybe from there some of them can change their mentality ne, man maa ngi nekk di sàcc rek, waaye lii is fun for me, because agriculture sometimes is a fun for you. So soo amee that fun, da ngay gis ne loolu soo amee rek, yow da ngaa noppaleku, da ngaa noppaleku, nga gis kooku noonu tam su magee rek mu engage on something. Waaye soo leen téyee nga sentence seen dara, nga bàyyi leen noonu free, dañoo demaat, they will do the same thing. They will do the same thing. Some of them will
Waaye yow soo leen yóbboo Jahally Pacharr, how would you control them?
Okay, how will I control them?
No, lu ma wax, no, hold on, hold on. Ebi, lu ma wax make na sense.
It makes sense.
Am na ku ma doon waxtaanal earlier before, yeah. Li ma ko wax mooy, gis nga prisoners yi sax yi ñu dee téye Jolof, yeah. Gis nga, mun nañoo make, comme for exemple tey Barrow lu mu indi woon contractors pour ñu liggéey tali bi, mi niiruñ leen. Na indi comme like professeur boo xam ne dina def layout be yooyu noonu. Ñoom prisoner yi ñu liggéey foofu noonu, government bi fay leen. Su fekkee ñu ngi war a fay those contractors, let's say 10 dalasi, ñu jox leen 2 dalasi at least. Ñoom suñ génnee xaalis boobu mun naa nekk leneen ci ñoom, ba pare dinañ am métier. So lu ma wax,
Yes, but ma yokka,
they give back to the community.
Ma yokka si tontu bi. Ma yokka si tontu bi moo nekk, how we gonna make that? How we gonna make that? Okay, tey, this is a very important question, and a very thing that we have to even discuss about this. So what we, gis nga, especially China and these countries that is really empowering youth.